Bismillah, barke borom Tuubaa. Tey dama leen a bëgg a woon wahaabiya yi ak yahuud yi seen pas-pas nan la nuroo. Maa ngi ci seen téere bu ñuy wax Al Jadid fi sharhi kitaabi tawxid, kitaabu tawxid bu Muhammad ibn Abdul Wahab la seen benn sëriñ bu ñuy wax Cheikh Muhammad ibnu Abdul Aziz as Suleyman al Qaraawi doon shara. Boo ca demee page 478 ci bunt bu mujj bi, baabu maa jaa fi xawlillahi taala wa maa xadarullaha xaqa xadrihi wal ardu jamihan qabdatuhu yawmal xiyaamati. Ñu ne dañuy saxalal Yàlla ay baaraam te dañ cey dëppoo ak yahuud yi boo demee ci seeni téere. Yuxbiruna Ibnu Mas'udin, Abdullah Ibnu Mas'ud radiallahu anhu daf leen a xibaar ne anna rajulan min al yahudi jaa ila nabi sallallahu alayhi wa sallam, benn waay ci yahuud yi dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa dakara lahu annahum yajiduuna fi kutubihim anna Allaha yawma alqiyaamati yaj'alu samawati ala isba'in. Mu fàttali yonent bi ne ko ñoom dañoo gis ci seen téere yi, ñoom yahuud yi, ne bu yowmal xiyaamee Yàlla day jël asamaan yépp def ko ci ab baaraam, wal aradina ala isba'in, mu jël suuf yépp, suuf yi juróom-ñaar def ko ci ab baaraam, wa shajara ala isba'in, mu jël garab yi def ko ci ab baaraam, wa thara ala isba'in, mu jël suuf si def ko ci ab baaraam, wa fi riwaayati wal maa ala isba'in, am na beneen riwaaya boo xam ne dane ndox yi tamit da koy def ci ab baaraam, wa saairal maxluqaati ala isba'in, mbooleem yeneen mbindeef yi mu def ko ci ab baaraam, wa annahu yuzhiru shay'an min qudratihi, bu ko defee muy wane lenn ci kattanam, wa azamatihi, ak màggaayam, azza tedd na, wa jàlla te màgg na moom Yàlla, fa yuhazzuhunna, mu yëngal leen, wa yoxlinu mulkuhu, muy feeñal nguuram gi, alxaqiqi gay aji dëggu, nguuram gu màgg gi, wa kamaala tasarrufihi, ak matuk maanaam kàttan gi mu am di doxal mbir yi, di mën a jëf ci mbir yi, al mutlaqi gay aji dog nga xam ne dafa mat sëkk, wa uluhiyatihi al xaq, ak nguuram gi nga xam ne moo dëggu, nguuram gu dëggu gu màgg gi, gu authentique gi. Léegi lii mu ne njariñ yi ñu ci mën a jëlee, mu ne ittifaaxul yahudiyati, dëppoo gi yahuud yi dëppoo, wala islaam yi ak waa lislaam. Fii moom da leen a fenal, daa waroon a wax wal wahabiyati ak wahabiya yi. Yéen waa lislaam nag nee na da ngeen a dëppoo yahuud yi ci lan? Fi isbaatil asaabii lillahi, ci saxalal Yàlla ay baaraam, ala wajhin yaliixu bi jalaalihi, waaye nag ci anam gu yell ci màggaayam ga. Allahu akbar. Wahaabiya yi daa mel ni doomu aadama la ñuy jaamu, parce que ay baaraam te dañ koo nakkiraal, maanaam impersonnel, ci ab baaraam la wax. Yàlla waxu ci samay baaraam, te xam ngeen ne Yàlla dana wax loo xam ne nii day mel ni mooy jëf-jëf ji, waaye daf ko wakiil ab malaaka. Lu mel ni rey, xul yatawafeekum malakul mawti, gis nga, te Yàlla mooy rey. Lu mel ni taw, Mikail, ak yeneen ak yeneen. Fii tamit da koo nakkiraal, def ko impersonnel, ñoom ñu jël ko saxalal Yàlla ay baaraam. Kon ñoom ak yahuud yi, ndax nee na boo demee ci téere yahuud yi loola nga fay fekk. Wahaabi ak yahuud amul benn différence. Jërëjëfe borom Tuuba.